Wolof di wax njariñ loo fekkee. Bu fekkee responsabilité individuelle, nit ki ak li mu ñaqal boppam mun na ci bàyyi xel njariñ loo fekkee. Bu fekkee responsabilité collective, ñu teg ko ci benn loxo, boo ci bàyyee xel njariñ loo fekkee, fekk nga jalgati. Loolu la Sénégal doon dund ba tax ku nekk ministre wala DG da ngay foog ni sa lépp war a dox, sa lépp njaboot ak koo xam dafa war a dox, ba doo tenir compte ci li ñëpp bokk, nga sàmm ko comme ni mu jaadoo. Loolu lu mu indi ci ay conséquences mooy booy seetlu directeurs généraux yi nga xam ne yu bees lañu, ñu remplacer leen ci bànqaas yu gouvernement bi moom, moo xam société, moo xam direction, moo xam agence, dañu fay gis ay xeetu càcc yu doy waar yu jéggi dayoo. Xëy na dañu doon dund njëriñ loo fekke, waaye loolu du réalité te du ngëneel, ndax responsabilité collective bu ñu la dénk la, nga war cee bàyyi xel ñépp. Mu nga commencé ca DER bi ay dem jiite, umpule wu leen càcc ya fa am. Société Dakar Dem Dikk, gis ngeen càcc ya fa am. SNHLM, directeur ba mu ci doon, boo waxee nit ñi dañuy tiit ci ki nga fa remplacé, ni mu téye woon alalu askan wi ci ak jalgati, ci ak njuuj njaaj. Xëy na dañu doon dund njëriñ loo fekkee ba tax ñu ni dañuy séddu di cëru lu kenn dul cëru, donte woone nañu koy séddoo teguwul ci yoon. Alors ñu war a jubbanti nag tey tabax Sénégal. Moo tax projet bi jëm 2050 doon lu dal xel, ndax du ñu teew rekk ñoo war a séddu di jëfandikoo kàdduk njëriñ loo fekkee, waaye dañuy tabax lu suñu ay doom ak suñu ay sët mën a jariñoo, comme ni ko yenn réew yu mel ni Malaisie, Indonésie ak réew yi développé defee comme Inde ak Chine ba ci Corée. Sénégal suqi ba ñu jéego boo xam ni du ñu teew am takkatel ndomba tànk, dañuy pàccoo alalu askan di ko séddoo ko lekk. Phénomène boobu ak système boobu war na fi jeex tàkk. Li dëgg tey dëgg mooy ñu def projet boo xam ni daañu tabax Sénégal meilleur, bu ñuy bàyyil suñu ay doom ak suñu ay sët, ndax tàndarma yii ñuy lekk, ñi ko jëmbatoon nekkatuñu ci kaw suuf. Xanaa ñu jéem a def comme ñoom, ñun tam bàyyi fi ay meññeteef yu ñi ñuy wuutu ci suuf si daañu ko mën a jariñoo, ngir ñoom itam bu ñu ñëwee mën fee bàyyilu seeni ay doom ak sët di jariñoo. Doxalinu njariñ loo fekkee bi ñu doon dund fii ci Sénégal puus nit ñi ci phénomène u sàcc, jalgati, njuuj njaaj, te dara du la ci fekk. Xeetu doxalin yu mel noonu war na jeex ci Sénégal, te am nañu yaakaar ni dana jeex ci Sénégal. Bàyyi leen di jaawale li ñëpp bokk te ñu dénk leen ko ak li ngeen moom. Li ñëpp bokk ñu dénk la ko, boo foogeen yaa ko moom ba lu la neex def ci, buñ ko beccee ci pénc mi nga am gàcce. Moo tax ku nekk di yuuxu naan du man, fekk na yéena, ndax yéena jël alalu askan wi jëfandikoo ko ni mu leen neexee, ba noppi ni ñi jiite tey duñu am jàmm. Kàddu caaxaan comme échec ngeen, bàyyi leen ñi leen wuutu, bàyyi fi lu dal xel, mën a liggéey te ngeen bañ leen a poñe. Loolu mooy dëgg.